Ndax yëf yi moom.
Te Te bés yi tamit noonu la gaawee.
Waaw, bés yi, waaw, at mi jeex na. At mi jeex na de.
Ak a gaaw.
At mi jeex na ndax léegi mois de mai nuyoo si.
Waaw.
Te mai bu jotee rek daanaka at maa ngi xaaj.
D'accord.
Waaw, ba tax na daal fu mu toll ni daal, xam naa ne xoolaat suñu carte d'identité rek baax na nag, nga toog ba jëmmi jamono daal di ubbi sa kalpe, xool sa carte d'identité.
Non, non, ci xole yi, ci xale yi si koñ bi nga koy xamee rek.
Waaw, xàmmeetoo leen.
Ngay gis ngay gis xale yoo xam ne nii daanaka ba ñuy juddu sa kanam la woon, wala sax seen yaay ba muy juddu.
Waaw. Tout à fait. Waaw. Waaw.
Seen yaay ba ñuy juddu sa kanam la. Léegi ñooy aussi dem juddu ba am ay doom.
Waaw.
Seen doom yooyu tey jii ñoom ñoo ay disquette.
Gis nga, waaw, surtout ça.
Te yow nga jàpp ne demagoo fenn, alors que effectivement yaa ngi dem.
Ah, xale boo wax ne 1900 laa judd, day dar gémmiñam.
Non, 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 daañu dem ba toll foo xam ne nii.
Waaw.
Comme ñun fay boo tuddee nit ki 1800.
Waaw.
Nga naan mais kii moom kii ban jamono la.
1800, waaw, ban jamono la? Waaw.
Léegi nag daañu dem ba toll foofu. Daañu toll ba xale yi ko ku la ci laaj sa at nga ne ko maa ngi judd 1900.
Waaw. Waaw.
Def naa yow ci benn siècle, beneen siècle nga bokk.
Mangoog samay tuut tànk laaj nañ ma ko: "Papa, yow ban année nga?" Ma ne ko 1900 nangam nangam.
Ñu ne yow ci beneen ñu ne yow ci beneen siècle bi nga bokk quoi.
Waaw, dañoo tiit, foog ne jamono ji yàgg la. Looloo tax 2000 gi daal xam naa ne buñ ci mënoon a bokkaat dina am solo. Xaw ma nag lu ci pexe.
Te nag li ci gën a garaaw ndeysaan mooy xale yi ndeysaan engrais bi daf leen xaw a sonal.
Waaye
Waaye ñoom dañoo tolloog jamonoy engrais.
ma ngoog, waaw.
Waaw, da nga ciy gis xale boo xam ne nii sax amagul 10 at. Daanaka bu la nee 10 at la am doo ko gëm.
Waaw. Te lu ñu mën a xeltu xam ko, ñun ñi suñu génération mënatuñ koo xam.
Waaye non, non, xale yi kay léegi moom wax dëgg Yàlla engrais bi sonal na leen lool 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 lool.
Waaw. Te xam nga nan laa leen tuddee? Mooy génération sur le plat.
Waaw, sur le plan.
Dañoo fekk lépp ñor. Su ko defee ñoom pour ñu taataan xam-xam ci lu gaaw day gaaw ci ñoom ndax support yëpp yemb na.
Ah, léegi de mais loolu de utiliser wuñ ko lu si bari si ñoom.
Waaw.
Waaw, ñu si bari si ñoom daanaka ñu ngi ko utiliser si à d'autres fins.
Tout à fait.
Waaye parce que ba tey jii bu jàng yombee ñoom jànguñu.
Waaw, tout à fait.
Waaw, bu jàng yombee ñoom jànguñu.
Waaw.
Parce que boo duggee tey ci internet bi gis la fa am ci ay njëriñ. Waaye c'est dommage que ñu si bari si ñoom dañ koy utiliser uniquement pour jéem a xawi sutura ay doomu aadama, di xool ay information yoo xam ne amul benn njëriñ.
Bibliothèque yi léegi gisatoo fa kenn. Waaw. Yeneen ak yeneen wooye.
Alors que tey jii bu fekkente ne yow yaa ngi def classe terminale, war a def baccalauréat, boo duggee ci biir internet bi gëstu programme yi nga war a jàng ci at yëpp mu ngi ci biir kii.
Lépp nga fa, lépp nga fa.
Kon boo amul bac ci yow la. Mais c'est dommage que léegi tey jii da nga leen jox seen Android yi, au lieu ñu siy gëstu duñ ci gëstu, dañuy préférer di seetaan ay Rihanna, di seetaan ay Beyoncé, di seetaan ay Masamba, ay Mademba, bàyyi seen cours yi.
Lépp nga fa. Waaw. Beyoncé ak yeneen ak yeneen, waaw.
Moo tax léegi xamatuñu dara.
Waay.
Waaw, moo tax ma ne la bu far yombee sëgg jafe.
Sëgg jafe.
Loolu moo dal tey xale yi.
Ma ngoog,
Njàng yomb na leen, waaye jànguñu.
waaw.
Jànguñu.
Looloo tax
Parce que chaque jour nga jékki-jékki gis ci internet bi ñu wax ci, wala nga xëy bees ñu gis ci presse bi ñu wax ci, wala ñu bind ci loo xam ne ngay yéemu ci Yàlla.
da ngay yéemu.
Parce que man mënuma comprendre naka la nit mën a jàppee ab téléphone am, jubluwoo ci lenn lu mooy di xawi sutura gor Yàlla yi.
Waaw, sànq nit. Sànq nit bari na ci léegi.
Kooku naka la ko nit mën a amee?
Arme lañ ko def léegi, ngànnaay, xarale yu bees yi ngànnaay.
Nan la ko nit mën a defee? Ah, des fois ngay wax ñu lay enregistré,
Waaw. Pare teg ko ci penc mi, sutura amatul.
teg ko ci penc mi. Wax naa ko sama am sama benn waay joo xam ne mës na ko foy ak man. May wax ak moom ba si yàgg mu enregistré ma.
Loolu délit la.
Enregistré ma à mon insu.
Ci loo yëgul.
Ma ne ko que ça soit la première et la dernière fois may wax ak yow nga may enregistré.
Du yoon.
Képp ku ma ko def ci àdduna, jàppal ni nga tëdd kaso.
Waaw, du yoon sax.
Non, non, képp ku ma ko def di nga tëdd kaso.
Loolu yoon de ko aaye.
Xoolal, même bu dee sax lu baax la, même bu dee lu baax la sax di nga tëdd kaso.
Waaw.
Parce que xel moom mënta nangu nit ki di wax yow nga di ko enregistré pour lan, au nom de quoi, pour lan, pour mën koo tiiñal.
Waaw, bari na ci jamono ji léegi. Waaw.
Loolu xel mënu koy nangu. Koo mënti doon nag, koo mënti doon ak koo mënti doon, waxtu woo wax ak man téléphone enregistré ma te ma yëg ko, ba naa la porte plainte. Parce que nit aussi, nit dañu war a yeewu Abdoulaye.
Waaw, ñu
Gis nga téléphone yi defuñu ko pour di dëggal tegal nit yi ay dëgg si raq
foofu la ñu tubaab yi rawee ci wàllu téléphone.
dëggal da ngay léegi dem na ba finalement yow tey jii sax pour nga wax téléphone sax léegi da ngay hésiter,
Waaw, ñoom buñ ko jëfandikoo rek xam-xam a tax. Da ngay hésiter, da ngay hésiter. Waaw.
da ngay hésiter.
Wala foo toog di waxtaan xëy na nit a nga fa di la enregistré.
Ah, léegi ngay wax ak nit sax ñu ne la léegi demal, dañ dem WhatsApp parce que moo gën a ëpp, moo ëpp sécurité.
WhatsApp, waaw. Waaw, moo ëpp sécurité, moo ëpp sécurité.
C'est quoi? Ah, tey jii bu ñu demee ba jumtukaay yi dem ba commencé évoluer kay, mais nañu ko jëfandikoo ci anam yu mucc ayib.
Ci anam yu mucc ayib.
Mais bu ñu demee ba nga xam dañ koy def pour jéem a chantage ay nit, di leen maanaam daal di xawi seen sutura, Kooku vraiment dafa ñaaw.
Yéeme na.
Dafa ñaaw.
Yéeme na lool, Seydina.
Dafa ñaaw. Yàlla nañ ci Yàlla nag jàppale.
Amin, amin waaye.
Waaw, te xale yi gën a góorgóorlu.
Waaw, surtout ça. Ñu gën a góorgóorlu ndax am nañu loo xamante ne ñun amuñu ko woon.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, ñun ñu ngi ci jamono un bâtonnet, deux bâtonnets.
Waaw, mais aussi ñun même ñun aussi ñun it, même bu fekkee tamit ñun it aussi ñun ñoo gën a yées ñëpp aussi.
Waaw, responsabilité parents yi.
Ñun mag ñi aussi.
Waaw, surtout ça.
Ñun aussi ñoo ñun aussi am nañ ci benn part de responsabilité.
Waaw, am nañ ci sasu rëy sax, Sasu rëy ci ëllëgu ndaw ñi.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, ci ëllëgu
Parce que tey jii bu ñu wax dëgg, même bu fekkee ne xale yaa ngi def aussi, mais mag yaa ngi def.
Waaw.
Bu dee xale yaa ngi def, mag ñaa ngi def.
Kan mooy gàgganti
Waaw, dugal ci kër yi, nga jékki-jékki fekk dugg ci ab kër, gis papa ji yore téléphone am, yaay ji yore téléphone am, doom ji yore téléphone, waxtaan dafa amati.
Waxtaan amatul, waaw.
Léegi waxtaan bu amatul nag, léegi xale yi ay dof la ñuy doon. Kan moo leen di gàgganti?
Te moo ne de benn mag nee na ma bokk na ci liy tas sëy yi léegi. Ndax jëkkër ak jabar fa ñu waroon a toog diisoo, kenn ku ne xelal moromam, kenn ku ne ma nga beroog sa téléphone.
Sëy moom léegi, sëy léegi moom léegi gars yi contrat lañ ko def.
Waaw.
Sëy léegi moom xale yi jigéen ñi contrat lañ ko def.
Te et puis xale jegeetul maam ngir mun a root.
C'est vrai.
Waaw, jegeetuñu maam, jegeetuñu kilifa yi.
C'est vrai, c'est vrai.
Seen kilifa daal téléphone bi la. Su ko defee fa la ñuy sankoo nag ci lu bare bare.
Li fi ne yëpp àdduna Ablaye kenn mënu ko wax.
Mangoog kon su ko defee ñu tàbbi ci leneen. Seydina Omar Ba, bokk na ci actualité bekk na mu jaxe, gis nañu li nga xamante ne coowal primo votant yi nga xamante ne daanaka ci centre yi ñuy bindee askan wi jëm ci liste électorale yi. Abdoul Mbaye am na lum ci dànkaafu, xamal nguur gi ne mu ngi nasaat ay pexe ngir gàntal mbind mi mu ñeel ndaw ñi takku ngir waajal élection présidentielle yu 2024.
Mais bu fekkee sax même bu dul yéex gay sax, c'est que période bi ñu ko def d'abord moo jaarul ci yoon. Parce que ñëpp xam ne révision liste électorale yi, révision exceptionnelle des listes électorales, daanaka ñu ngi koy def ci période 6 mois. Maanaam ci diirub 6 weer lañ ko war a ubbi, permettre Sénégalais à ce que vraiment ñu dem bindu ji. Loolu dañ ko jalgati woon en 2019. Parce que en 2019 ñu ngi doon xaar ñu def ko, mais finalement defuñu ko. Dañ ko yemale tout simplement ci 2 mois. Ñu yaakaar ne ci 2 mois yi daañu fa yem, mais tey ji dañu ñëw daal di koy renouveler waat ci élection présidentielle 2024 yi. Abdoulaye, ci un mois naka lañ ci mën a defee révision exceptionnelle ci liste électorale?
Yéeme na.
Loolu mënta nekk.
Jàmp na lool waaye.
Loolu mënta nekk. D'autant plus que boo xoolee en 2019 dafa bari ay xale yoo xam ne nii bindu, maanaam jotuñoo voté. Ndax la ndax seeni carte d'identité yañ leen joxoon, dañ leen see defoon ne à ne pas voter, je ne sais pas.
Waaw waaw
Wala non inscrit xaw ma sur les listes.
Wala munta wote.
Mënta loolu ah non inscrit sur les listes lañ leen bindaloon. Booy yu si bëri sax doon nañ ko ñaxtu parce que nee na ñoom lii mosuñu ko waxuñu ko sax.
Waaw, xalaatuñ ko.
Xalaatuñ ko sax ñoom, xel xalaatuñ àdduna ñu leen bind loolu. Léegi nag tey jii ñooñu dañ la war a jox opportunité à ce que vraiment ñu war a seen bopp ci 2024. Loolu moo tax importance su révision liste électorale yi. Léegi nag loolu nag pour mu mën a am, mais il faut que période bi nga jëm ko yaatal. Fexe ba respecter durée 6 mois yi. Ablaye, ci un mois naka lañ ci mën a defee révision?
Jàmp na lool.
Loolu mënta nekk, Abdoulaye.
Jàmp na.
Ñu waxante dëgg.
Lool, jàmp na lool.
Et puis li gën a grave par rapport ak décision yi, mais naka nga mën jëlee lu toll ci juróom benn réew wala juróom-ñaari réew yoo xam ne nii ñu ngi nekk ci diaspora bi, ay doomi Sénégal di fa dundu, te Sénégalais bu nekk sañ-sañ la ci yow nga voté. Tey jii bu fekkente ne jël nañ décision wax ne kat dëkk yooyu la duñ ci mën a bokk, mais yaa ngi xañ Sénégalais yi seeni droit. Lu tax ñu ne boo demee Koweït waroo faa voté, waruñu def révision liste électorale yi? Lu tax ñu ne tey jii Japon waruñu faa def ay révision liste électorale yi? Lu tax ñu ne Chine waruñu faa def révision liste électorale yi? Te pourtant foofu la fa nekk ci ay communauté sénégalaise kenn xamul nu mu toll.
Foo dem doomu Sénégal nga fa.
Léegi nag bu fekkente ne lii dafay am nag, bu boobaa dañuy poser la question: est-ce que nguur gi nekkul di tabax, di def dëgg sërëq, di tëral ay pexe pour jéem a xool ba ñi nga xam ne ay primo votant la ñu bañ a voté?
Abdoul Mbaye mu ngi koy junj.
Mais lan moo leen wax ne xale yooyu tey ji voté, opposition bi la ñuy voté?
Maanaam ci ban base lañ ko.
Maanaam ci ban base? Xale yi nga xam ne ñoom la ñuy xañ tey vraiment pour ñu am seen liste électorale, lan moo ban certitude la ñu am que ne xale yooyu la opposition bi la ñuy voté?
Ndax ku ñëw bindu munoo natt ne fii la war a munoo.
Vote c'est secret.
Non, munoo ko.
Vote c'est secret.
Munoo ko.
Kon nañu fexe ba respecter nit ñi li nga xam moo di seen àq ak seen yelleef. Nit ku nekk sa droit mooy na nga am nit ku nekk am nga àq sa am nga sañ-sañu woote. Kon buñ la ko xañ. Tey jii boo demee ci commission yi, la fay nekk ci ay doomu adama kenn xamul nu mu toll. Man bu may ñibbi bu Grand Yoff lay jaar. Commission ba fa nekk, la fay nekk ci ay doomu adama kenn xamut nu mu toll. Mais benn dëkk boo fa imposé benn commission te lu toll ci junniy doomu aadama war faa mën a bindoo.
Nit ki bu xëyee 7 heures balaa moo ñibbi këram du mën a bindu.
Waaw, day mujjee sax tàyyi ci yëf yi.
Boo demee ci yenn commission yi, gars yi du ñu weesu 50 personnes. Ci ay nit ñoo xam ne daanaka toll nañ ay junni junni doomu adama yu war yu taxaw pour mën a bindu.
Te jamono ji Sénégalais yu bari dañoo gën a yeewu ci solo élection.
Léegi lan moo tax commission yi mënuñu ko yaatal? Lan moo taxoon en 2012, yaakaar naa xaw ma 2012, xaw ma benn élection, lan moo taxoon gars yi tasoon commission yi?
Oui.
Dem sax di fekk ji population bi à ce que vraiment nañuy bindu.
Portage
Élection 2024 yi dafa nekk benn enjeu.
bu mag.
Kon enjeu bi nga xam ne ni sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu participer ci. Sénégalais bu nekk bëgg nga sa tur ñu bind ko ci histoire. Wax na ne kat en 2024 man bokk naa kat ñi changé lii.
Oui.
Kon ñooñu nag buñ leen xañ loolu, buñ leen xañ loolu, ne état bi jël décision yokk durée bi d'abord. Deuxièmement si mu jël décision yaatal commission yi.
Oui.
Fexe ba créer sax ay commission mobile ñuy dugg ci biir dëkk bi di inscrire xale yi, di inscrire mag yi, aussi di inscrire ñi nga xam ne ñu ngi dëkkoon Guédiawaye te waroon dem te toxu Kër Massar, yomb leen ko à ce que vraiment ñu dem bindu ji.
Te loolu yëpp, Seydina, la muy wund mooy fexe ba sàmmonteeg ak yelleefu askan wi, ndax am nañu sañ-sañ bindu. Bokk na ci bu tànneefu njiitu réew jotee, warta am xaj ak seen ci bépp citoyen sénégalais am âge voté, war ngaa mun a am sañ-sañ nag wote, tànn ka la neex, droit la.
Mais droit la,
Loolu nag buñ la ko xañee rek bokkul ci doxalin gi war.
droit la. Xam nga Abdoul Mbaye dafa wax ju am solo, dafa ne gis nga xale yi bu fekkee dañ leen a xañ ñu exprimer di nekk seen xol ci urne yi, boobu mooy kon ci wàllu violence lañ koy exprimer, te loolu nekkul li gën ci ñun.
Tout à fait. Waaw.
C'est-à-dire que nañu fexe ba sunu état bi li fi nekkoon ak néew ci wàllu démocratie, nañu fexe ba jëm koy sauvegarder.
Oui.
Mais c'est dommage que sous l'ère Macky Sall dañ gis ne lépp loo xam daanaka amoon nañ ko ci wàllu démocratie, ba mu fi nekkee bi daf ko régressé.
Commencé, dafa commencé na sax.
Non, daf ko régressé, da ko nasaxal ak trop ak trop sax. C'est que lépp loo xam ne ay acquis la ñu woon ñun sénégalais ñu amoon ko, lépp loo xam ne ay acquis la ñu woon ñun sénégalais ñu amoon ko, ak président Macky Sall daanaka dafa régressé. Dama xamul nag lan moo tax, dama xamul lu tax.
Am nañu dut baaraam ne jàpp gi ñu jàpp sax ñenn ci askan wi di leen yóbbu kaso bokk na ci li dem ba tàmbalee gàkkal démocratie bi Sénégal amoon ca ñu ñu ko doon bàkkee fépp ci àddina gi.
Xam nga jàpp gi ñuy jàpp doomu aadama yi di leen yóbbu kaso, ñi ci bari ñu ngi fare ci benn camp, mooy camp Pastef. Ci diir bu gàtt rek, boo sukkandikoo ci yenn information yoo xam yaa ngi koy gaa yi ngi koy joxe, wala yenn chiffres yoo xam gaa yi ngi koy joxe, nañ de plus de 300 xaw ma 400 personnes jamono ji ñu ngi leen tëj ci kaso bi. Te ci ñooñu ñëpp doo ci gis benn militant bu ñu ne la mu ngi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Te moo ne day chaque jour nga dégg ay militant Benno Bokk Yaakaar yuy def ay njombe. Lan moo tax état bu Sénégal singali benn parti ne faw ala kuli ànd da koy nasaxal? Mais dañu nekk ci dëkk boo xam ne ni dañu am liberté d'association.
Tout à fait.
Dañu am benn dëkk boo xam ne ni dañu am liberté d'expression. Dañu am dëkk boo xam dañu am réew moo xam ne ni dañoo xeex ba manifestation sax nekkatul loo xam ne ni dañ koy autoriser, mais dañ la koy yëgal.
Oui.
Mais tey ji jëlal ñi nga xam ni daanaka ay responsable parti Pastef lañu. Am nañu si bari tey ji dugal nañ leen si kaso bi, mais la ñuy wax jarul tëj kaso. Mu mel ni que dañu am état boo xam ne dafa tëral benn programme am boo xam ne lu mu ci jubul mooy fexe ba parti bii di Pastef ba mu existé. Am sax ñu njort ne bu ñu deful ndànk sax seen récépissé daañu ko nangu. Au nom de quoi? Ndax lan? Ndax ñoom dañoo taxaw uniquement pour jéem a xëcc nguur. Mais nguur tey jii bu ko opposition bi xañu, bu fekkee ne opposition bi nangu wuñ ko ci yow, mais bés dina ñëw Yàlla dana ko nangu ci yow. Mais nañu Yàlla bu ko Yàlla du nangu ci yow mu doon woy wu rafet, mu nangu wu rafet.
Oui.
Mais li am jamono ji ci réew mi, bu ñu waxante dëgg, mësuñu ko gis ci Sénégal. Naka nga mën a jëlee ab parti politique, benn parti politique boo xam ne ni l'ensemble de ses responsables tey jël nga leen dugal ci kaso bi, ay militants nga jël leen daal leen dugal ci kaso bi.
Oui.
Mais Ablaye, est-ce que mës nga ko gis?
Yéeme na.
Mais Abdoulaye Wade opposé na fi ak Abdou Diouf, mais Abdoulaye Wade musul dund lu ni mel ak Abdou Diouf. Macky Sall opposé na lii ak Abdoulaye Wade, mais musul dund lii, Abdoulaye Wade musu koo teg lii. Mais lan moo tax tey moom président Macky Sall ak nguuram bëgg a teg lii parti bu ci mel ni parti Pastef? Mais parti la, ñoom ñoo ko jox récépissé.
Oui.
Loolu ay question la yoo xam ne nii warees na koy posé. Te lii nag effectivement dafa bokk ci li nga xam dafay régresser suñu démocratie, Abdoulaye. Lii dafay yàq suñu démocratie, te dara waralu ko nag lu mooy que ay nit ñoo xam ne ni dañoo bëgg éterniser wu ci nguur.
Maanaam bëgg cee
Bëgg a ngoy ci nguur gi, lànk ne duñ fi jógee.
Sax waaye.
Mais nañ jàpp ne nguur gi, ñun population bi, ñun ñoo ko moom. Ñun ñooy xool ku ñu neex ñu jox ko ko. Moo tax en 2011 ba président Abdoulaye Wade waxee ne moom dafay def troisième mandat, mu jëral gaay wàcc ci mbedd mi xeex bu 11 doomu aadama jot ci ñàkk seen bakkan. Mu dëgër bopp dem. Ba mu demee, ñoom population bi dañoo déterminé, wax na ko fii Sénégal, troisième mandat dañ ko fiy tere. Léegi nag bu fekkente ne moom président Macky Sall xel ak xalaatam dafa ne foofu ala kuli ala mu def troisième mandat, mais population baa ngi fi. Nañu bàyyi population bi déterminé wu. Mais bu ñoom bu ñu imposer ka nga xam moom moo ñu war a toogal, population bi ñooy xool ku leen neex ak ku leen doy, ñu daal di koy tabb mu doon seen président de la République.
Maanaam tànneefu askan.
Mais bañ di jël ay loi, ay code électoral, di xañ ay nit pour ñu bañ a doon ay candidat.
Bokk na sax loolu moo
Te gis nga fuy Yàlla di defaree. Gis nga fu Yàlla di defaree, niñ jàpp ne loxol saay-saay mënu faa yàgg ba di ko yàq.
Suñu borom noppi na bu yàgg.
Te ku xool Firawuna ak Moussa, loolu képp ku mu ko jàngaloo, te moom président Macky Sall sax doon na ci jël exemple ay jamono.
Waxoon na ko fii ci groupe Walfadjri.
Fii ci groupe Walfadjri, wax ne jël exemple diggante Firawuna ak Moussa.
Faram-fàcce bu leer la ci indi woon.
Firawuna ak Moussa la jëloon exemple, ne loolu képp ku muy yeewul du ko yeewu. Kon moom exemple bu la dañ ko koy jox, moom na jël exemple ci diggante Firawuna ak Moussa, te xam na ne Yàlla bu fekkente ne dafa namm ne Ousmane Sonko mooy doon président de la République, su fekkente ne Yàlla dafa namm ne Thierno Bocoum mooy doon président de la République, su fekkente ne Yàlla dafa namm ne Abdoulaye Bopp mooy nekk président de la République, moom président Macky Sall, Arméem, police am, gendarmerie am, waa ASP yi, kenn ci ñoom mënuñu fexe ba kooku du nekk président de la République.
Yàlla noppi na.
Kon na rafet.
Waaw, ci wàllu candidature yi la ñu Desandi Seydina Omar Ba, ndax ñu bari jàpp nañ ne ci jamono ji boo jëlee Karim, jël Khalifa Sall, am ñu jàpp ne ci marirando bi rek la ñu bokk, waaye nag seen bokk wéragul ndax la leen tënk ci wàllub yoon.
Na rafet.
Ndax yaakaar nga yoon tënki leen ba ëllëg ñu mun a dagaan baatu askan wi ak fu yëf yi jàmpee?
Xam nga Ablaye, man duma am, je ne suis pas amnésique.
Oui.
Man duma fàtte. Man bokkuma ak Sénégalais yi xam ne nii dañuy fàtte. Gis nga président Macky Sall, lu ñu wax, lu ñu ko wax wax wax, xam naa ne sama mbokk libéraux yi daay ma sànniti xeer, mais reddition des comptes,
Waaw.
maanaam fexe ba maître Abdoulaye Wade na mu yore woon nguurug Sénégal,
Ñu càmbar ko.
Loolu dafa nekkoon demande sociale jamono ji nga xam ne ñoom Macky Sall ñu ngi xëccoo pouvoir bi.
Sasoon nañ ko ñuy falu.
Te loolu bokkoon na ci li taxoon sax Sénégalais yi daal di wóolu président Macky Sall, tabb ko. Wax ni ne Macky Abdoulaye Wade ak nguuram ni ñu yore woon alalu réew mi dafa ñaaw. Kon dañuy sàkku ci képp koo xam ne nekk président de la République, ñii moom na nga fexe ba déglu leen, bu laaj sax ñu tëj leen kaso, nañ leen tëj kaso. Moo taxoon effectivement bu mu faloo mu jël kari li xanaa li ciy déploré mooy ci nangami doomu adama yi nga xam ne ñoom la ñuy jëloon singali leen pour que vraiment ñu war leen a jàpp, war leen déglu. Karim Meïssa Wade ket lañ ci auditionné, moom la si daal di koy tëj ci kaso bi. Ñi si des yëpp dañ daanaka ba ñu ànd ak président Macky Sall ci la teg dossier bi ci loxoom. Mais le cas de Karim Meïssa Wade, demande sociale la woon, askan wi ñoo ko sàkk woon ci moom. Ñu lu ñu gis na ne effectivement ñoom seen jëm bopp dafa luubal ay milliards. Kon tey jii kooku bu fekkente ne mënta nekk candidat, mënees na koy nangu.
Ci naka?
Dañ ko tumal ne dafa luubal alalu réew mi, ne dafa luubal alal réew mi mu toll ci ay milliards. Ñu jël ko daal di koy tëj ci kaso bi, rendre ko inéligible, parce que dañ ne képp koo xam ne tëj nañ la 5 at ak bu plus rek dootoo mën a nekk candidat. Comprendre nga? Léegi man dama gëm ne képp koo xam ne nii dañ laa tuumaal ne da ngaa sàcc alal réew mi, man dama ne sax conseil constitutionnel waroo faa jaar. Déedéet. Képp ku ñu tuumaal ne da nga jël alal réew mi te jusqu'à présent yow tegagoo ci loxo yu Sénégal yi lan moo war luy wane ne yow sàccoo alal réew mi.
Maanaam fekk leerul.
Leeraloo ko, yow jéemoo leeral wane ne kat man liñ may tuubal defuma ko, fileeg defoo ko, man damay gëm ne conseil constitutionnel waroo fa taxawàllu.
Kon
Moo tax le cas de Karim Meïssa Wade mën naa comprendre, mën naa bañ a présenté wu, parce que il faut que mu leeral xaalis bi nga xam ne moom la ñu koy tuumaal.
Te moo ne de libéraux yi nee nañu dara amu ci.
Non, mais dara amul.
Pexe la.
Ci wax la.
Ci wàllu
Mais loolu, non, loolu ci wax la, Ablaye. Non, loolu ci wax la. Dañu ko tuumal. Ñaawlu naa nag ni ñu ko doxalee, parce que tëj nit ki ba noppi nag indil ay preuve yu wane ne vraiment kii woo. Mais tey Yàlla dogal na bàyyi nañu ko. Tey Yàlla dogal na bàyyi nañ ko. Mais ci diggante bi nga xam ne moom lañ ko bàyyi mu nekk Dubaay yëpp tëdd di nelaw, lan moo tax moom jéemul liggéey pour leeral tuuma yi nga xam ne lañ jël daal di koy teg ci ndoddam? Su ko defee mu won Sénégalais yi kat man dama clean, li may président Macky Sall di tuumal dara amu ci. Bu boobaa mën a cëm kii kat war naa mën a présenté wu. Mais nga toog Dubaay di envoyé ay WhatsApp ci jamono ji nga xam ni gaa yaa ngi xeex, yow nga toog rek Dubaay nga yàqaar daal vraiment ñu indil la njaqal la nguur gi sur un plateau d'argent ne la jox la ko.
Sur le plat.
Mais kooku day yomb. Ñu prouver Sénégalais yi, wan leen ne man lañ may tuumal dara amul. Sénégalais yi xam ko, mu dem ci justice demande révision procès, wan Sénégalais yëpp ne man li ma président Macky Sall doon tuumal politique la, waaye man sàccuma àll réew mi. Bu boobaa nag am na sañ-sañu bokk ci élection présidentielle.
Ma ngoog, beneen cas taxaw.
Le cas de Khalifa Sall.
Beneen cas la di Khalifa Sall. Ñu bari jàpp ne Xëy na kees gañ ko daane da bi ko yoon daane ca kilifteefam ca mairie bu Ndakaaru, kees googe ci taarixu politiku Sénégal noone lay mos di doxee, waaye nag politique moo ko tënkoon ba nguur gi jëfandikoo ko.
Khalifa Sall. Xam nga man yooyu du ma ci dugg, yooyu ay détails la.
war ko
Man ay détails la.
Waaw, lan nga yaakaar ne moo tënk?
Gars yi dañoo def seen rapport, gis ne dafa def ay surfacturation, commandé ne ceeb la ñuy jënd, dugub, suukar ak ñoom seen, fekk te loolu dara amu ci.
Maanaam facture bu génn.
Chaque jour ñu jël alal jox la xaalis di ko jox ko sa poche. Moo xam da nga ciy jàppale ma Samba, da nga ciy jàppale ma Demba, kooku ça m'importe peu. Mais l'essentiel la nga am lañ la jox lu alal réew mi la. Gars yi gis nañ ne na nga ko yoree baaxul, ak sàcc la ak luubal la. Man dama jàpp ne fii ba jant bi fay, Khalifa Sall waratu na mën a présenté wu di briguer suffrage sénégalais yi.
Ndax lan?
Ablaye, gis nga tubaab yi fii la ñu mëne.
Waaw, tubaab yi ñoom.
Bilaay wallaay, tubaab yi fii la ñu mëne.
Tolérance zéro.
Gis nga tubaab yi fii la ñu mëne.
Waaw, mais lépp nag.
Gis nga tubaab yi balaa ngaa def dara da lay topp ba nga nekkee xale, ba nga nekkee ndaw.
Waaw, dañu.
Nekk ci mouvement associatif yi. Comme par exemple nga jékki-jékki nekk ci ASC, jékki-jékki nekk ODCAV, nekk ONCAV, nekk fédération. Bés ñëw ñu propulsé la nga bëgg a nekk, nga nekk ministre. Bés ñëw ñu ne kat dañ koy def président de la République, dañuy def si yow enquête de moralité la, xool yow fi nga jot a jaar yëpp, est-ce que mës nga ci luubal dërëm?
Sa cahier de souvenir la ñu.
Non, dañ lay def enquête de moralité, xool ndax yow sa jikko sell na d'abord, ndax lañ la dénk aussi mën nga see luubal dërëm. Boo ci luubalee lu doy ni tarfatal ay ni xel xalaatul ci àdduna ngay aspirer bépp fonction boo xam ne état da la koy jox. Mais suñu Sénégal gi ngi gis ay sàcc ñu leen di promulguer, man ñu leen di promulguer, di leen jox ay responsabilité. Sénégal gi nga koy gis. Khalifa Sall la mu def ca caisse d'avance mairie bu Dakar dafa ñaaw. Naka nga mën a nekk un maire bëgg diriger ab réew, nga naan lii ma fi fekkoon laa fi fekk moom lay def?
Nii la daan doxee.
Kooku manque de responsabilité la. Kooku ñàkk sax dëgg, ñàkk sax xam. Yow koo xam ne ni yow yaay opposant bi gën a taxaw pour jàkkaarloog président Macky Sall, nga ne da nga bëgg xëcc pour joti ci bopp réew mi, nga nekk maire de Dakar, ne maire yi fi nekkoon caisse d'avance nii lañ ko doon doxalee, mu wóor la ne ñii lañ koy doxalee baaxul. Yow nga bëgg a ñëw jot ci réew mi pour jubbanti la nga xam ne ni moom la nit ñi da def jaarul ci yoon, yow nga ne da nga koy jaar, nga bëgg ko yoonal. Bu noppi nag nga ne ëllëg ñu jox la ci bopp réew mi. Bu ñu la joxee ci bopp réew mi, mais na nga yore woon caisse d'avance noonu nga yore réew mi.
Mais Seydina nag, réeroo bu amutoon, est-ce que daan dina am? Ndax pëccëxoo gi amoon socialiste
Mais Ablaye, Ablaye, gis nga man, gis nga wax ni am man ay fait laay utiliser.
Yow daal doxalin
Non, Ablaye, gis nga man dama gëm Sénégal. Dama gëm ne ñun suñu réew yi, suñu institution yi, waruñu koy jox ay sàcc, waruñu koy jox ay nit ñoo xam dañuy luubal suñu alal. Man loolu laa gëm, Ablaye. Man muy opposition bi muy nguur gi laa ci yemale. Képp koo xam ne dañu laa jàpp loxo ci poos, ñu dénk la ab institution, na nga ko yoree baaxul, ñu def ci yow audit, gis na ne yow ab sàcc nga, xel xalaatul ci àdduna ñu lay dénk am ndombal tànk. Mais c'est dommage que ak nguuru Macky Sall yooyu moo fi am.
Jërëjëf.
Ñaata kilifa la ñu fi dénk ay responsabilité, ñu def si ñoom rapport, ñenn ñi jàpp ne sax ñi kii waratu la takk benn ndombal tànk.
Tànk waa ci administration.
Ci administration. Nga xëy daal di koy def directeur, ñu diit waaye nga jël daal di koy def ministre. Au nom de quoi?
Yéeme na.
Ñu nekk maire Dakar, ñu dénk la ay milliards, nga gis ne caisse d'avance nañ ko doon yoree baaxul, yow nga bëgg jiiti réew mi.
Nañ ko doon doxalee, yow ngay di ko doxalee. Kon ça veut dire que yow tey ji bu fekkee te la fal nañ la tey nga nekk président de la République, la nga xam ne moom moo fi nekk du jaar ci yoon, doo ko jubbanti. Kon kooku warul nekk président de la République. Yow mi nga xam ne yow doomu président nga, ñu dénk la nga nekk ministre du ciel, de la terre, de la mer. Karim Wade fekk fii lañu fekk ah yow.
Waaw, barke woon nañ ko.
Yàggul de.
Barke woon nañ ko loole.
Karim yàggul de booy, fii la ñu fekk. Ah Karim yàggul, fii la ñu fekk ñu dénk ko ANOCI yi, moom ak Abdoulaye Wade nekk fa. Mamadou Seck, Mamadou Seck jamono ji yaakaar naa moo yoroon commission finance Assemblée nationale.
Ngoog ci jamono waaye.
Moo defoon proposition ci juróomi personnalité nit ñi foo ñu déglu leen, parce que nañu yore institut yi leen dénk baaxul.
pour ñu wóolu ko
Boobu ci la ñuy singali président Macky Sall, jàpp ne moo nekk ci ginnaaw. Mais loolu nga xam ne ni Mamadou Seck doon na ko réclamer, moom la ñuy réclamer tey. Nañu yoree woon alali réew mi di ko pasar pasare ci nguur Abdoulaye Wade, te ñu bëri nag joxoon ci Karim Meïssa Wade loxoom génnu si, ñoom la ñuy wax ñoom. Mais na ko leeral. Bu ko leeralee bu mu leer ci ñun, bu baax nag am na droit présenté wu.
Man koog Seydina Omar Ba.
Waaye
fu ñuy mais xam naa ne daal li ci kanam rawul gët, xam nga politique moom.
Ablaye, gis nga damay bañ C'est que damay bañ, c'est que man bu may wax damay bëgg gars yi dama comprendre.
lu ne mun na cee tàbbi. Waaw, surtout ça ñu lay déglu.
Man Man damay wax ci ay fait. Man damay pare ci ay fait. Tey jii dama fekk Ablaye Bopp mii, ñu teg fii micro Walfadjri gi, ñu dem ci mbedd ma gis lu ñu sa saag fekk ko ca. Te yow Ablaye Bopp yónnee wuñ la reportage jëmul dara. Léegi nag ñu jël décision ci yow. Ñu ne noonu Ablaye Bopp nii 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 nii. Non non, man dama jàpp Ablaye Bopp doon sàcc micro bi.
Waaw waaw waaw.
Man fa laa ko kana Ablaye Bopp doon sàcc micro bi, kon nañ ko teg ci daan yi war ci moom. Man ci fee laay demee. Quant à nag ndax lii moo tax ça m'importe pas.
Tout à fait.
Dama ne suñu Sénégal gi, pour que mu dox, il faut que ñu fexe ba bonne gouvernance ñu instauré ko fi. Fexe ba kenn ku ne lañ lay dénk nga xam ne yow moomoo ko. Alal réew mi la.
Sasu rëy la, sasu rëy.
Alal réew mi la, nga doxal ko nu mu war a jaar, nga jaarale ko ci yoon. Loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Jërëjëf.
Moo tax dama gëm ne ku ci mel ni Khalifa Sall, ku ci mel ni Karim Meïssa Wade.
Kon disqualifié ngeen leen.
Non, fileeg leeral ñu ñun suñu alal ji ñu leen di tuumal ñoom.
Mais buñ leen amnistie.
Waaye Macky Sall am na droit di amnistie ñi.
Mais nag
Am na droit amnistie bu la neexee.
Politique lu ne Waaw.
Non, bu ko neex amnistie. Mais bu ko amnistie, na fexe xaalis bi nga xamul la ñuy tuumal moom mu remboursé ñu ko. Non, Ablaye, ñun population bi la ñu. Suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Waruñu ko jël ay politiciens ñu koy ñu ko ñu ko ñu ko ñu ko ñu akimoo ko di ci def lu leen neex. Mais au nom de quoi? Au nom de quoi? Pourquoi? Lan moo tax tey jii nguuru Macky Sall gi tey jii ñu ne fonds force Covid 19, ñu ne nangam ci ay milliards sax lubal nañ ko ci, tudd ci ay ministre, mais jusqu'à présent ministre yi kenn inquiété wu leen. Au nom de quoi? Fu ñu ko teg? Procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ñu ne Prodac am na 29 milliards yoo xam dañ ko faa luubal. Yéen ngeen war ñoo leeralal 29 milliards yooyu léegi pour jéem a éliminer ab candidat kese. Yéen ngeen orienté débat bi yóbbu ko ci ay diffamation, alors que ñun du diffamation bee ñuy intéressé. Honneur Mame Mbaye Niang intéressé wuñu. Ñun lu ñuy intéressé mooy 29 milliards yi ñu ne dañ ko luubal ci Prodac. Nañ ñu ko leeralal ñun, parce que suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Ñun ci la ñuy xaar. Naka la Bougane Gueye Dany waxee ne Mansour Faye dafa signé, dafa nangu xaalis boo xam ne dafa waroon jaar trésor, mu jël ko, xam nu mu ko defalee. Mais ba ci Bougane defee ay conférence de presse ak ñoom seen ba tey kenn yeyul yàbbu ci, ba ci opposition bi amu ci kenn koo xam ni sax jóg nga pour dooleel Bougane par rapport ak xeex boobule. Problème mu armement yi 45 milliards. Jusqu'à présent nii la nar a tabbi géej. Mais ñun ki nii la ñu nar a dundee ñun.
Ma ngoog.
Ay politiciens yoo xam dañ leen jox suñu alal ñu del di ko lekk. Ñun pauvre yaa ngi ko tudd léegi, korité gi ginnaaw suba la.
Korité gi daanaka taxaw na te lépp.
Tey jii sénégalais yi ñu si bëri si ñoom amuñu ginaar.
Non, yëmbagul.
Même bu fekkee tax nee ni wàññi nañu, soble am na, pomme de terre am na, mais Sénégal amul lu ñu ko jënd, dëkk bi dafa metti.
Jërëjëf Seydina Omar Ba.
Léegi avec tout ça ñun sénégalais ñu di koy dund, ñoom politiciens ñu leen jox suñu milliards ñu di ko lekk.
Waaw, xam naa ne nag.
Ba noppi nag dara du leen ci fekk.
Ci jamono joo xamante ne.
Non, quand même.
Opposition bi ñoom ñu ngi artu, xam ne xëy na ci waxin paaka bi ñu sànke woon Khalifa Sall, paaka boobu la ñu daasaat ngir Ousmane Sonko.
Non, xam nga, gis nga Fii damay faral di wax ne
Opposition bi nee nañu lañu toppee Khalifa daanaka politique rek la.
Gis nga, dama Fii ku fi tëggee ndi tama ñu tëggee ñu kii la ñaari boor. Gis nga premier problème mu diffamation, Ousmane Sonko dafa diffamé Mame Mbaye Niang, dama na ko leeral, na ko leeral, moo ko tumal, na génn ay preuve. Bu amul nag mu xam ne lu ñu ko teg mu kii yoo. Bañ ne problème mu dossier Adji Sarr, ma ne ko na ko leeral. Bu fekkente dafa tëddee xale bi, mais nañ ko teg ay daan. Te xam ne ñun président, ñun waruñoo fal ab président de la République boo xam ne nii, mais dafay bu guddee dafay wane ne man président de la République la, ku sell laa, ku baax la, alors que bu guddee ngay laq, ngay raser les mbir, di yàqataan ay gone. Ñun bëgguñu président de la République mel noonu. Moo tax bañ ne problème mu diffamation Mame Mbaye Niang, dama ne Mame Mbaye Niang na ko porte plainte mu leeral. Bu fekkente ne amul lu muy leeral, na ko yan teg ay daan. Problème mu Adji Sarr, ma ne aussi na ko leeral. Bu fekkente ne la muy leeral convaincre nit ñi, nañ ko teg ay daan. Li may wax ci Khalifa Sall, li may wax ci Ousmane Sonko, di ko wax ci keneen ak keneen, moom lay wax ci Khalifa Sall, moom lay wax ci ni ñu ko waxee sax ci
Ña ca des.
Ci des.
Jërëjëf ci leeru jamono.
C'est que ñun C'est que Yàlla moo ñu war a jàppale.
Jërëjëf Seydina.
Yàlla moo ñu war a jàppale. Yàlla moo ñu war a jàppale, génne ñu ci situation bi ñuy dund. Te pour mu mën ñoo génne ci situation bi ñuy dund, Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Amiin waay.
Ba politiciens yi nga xam ne dañuy sangoo deru béy te fekk ay bukki lañu, Yàlla fexe détecté leen avant élection présidentielle yi di ñëw, ñoom ñëpp ñu mën leen éliminer, Sénégalais tànn ki gën ci ñoom, su ko defee mu yore ñu suñu réew mi.
Jërëjëf mangoog réewum Sénégal moom lañ doon waxtaanee. Yàlla na jàmm yàgg, réew mi itamit xëy na teguwaat ci yoon ba kenn ku nekk mën a gis sa bopp ci Sénégal. Ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba. Xam naa waxtu yi xoj nañu, dinaa mën a noyyiwaat tuuti laata questions auditeurs. Ñu ngi lay jaajëfal alpulaar bi Seydina ak mbégte gu mu àndal, ndax weeru koor gaa ngi jëm ci jeex, alpulaar yu bari ak joolaa yi, kenn ku nekk ma ngay tàmbale di waajal korité. Ñun nag séeréer yi daañu gunge ay weeri weer weeru koor gi. Ñu yendoog jàmm ak programme Walfadjri FM. Ama Gaye, ñu ngi lay jaajëfal ci kóolute beek réalisation bi ci mati ci machine bi, jaajëfal Jamil Mbay ci digital bi. Ñu yendoog jàmm ak programme Walfadjri. Yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi.